Dinaa ko mën a gunge, waaye yéen mënu leen gunge seen bopp, amu leen seen jotu bopp, du ngeen dimbali seen bopp, amu leen seen taawu bopp, mënu leen taxawu seen bopp. Ku mënul taxawu boppam doo mën a taxawu 12 doom. Te bu doon ñaar ngeen di am wala ñett ngeen di am sax ngeen mën a wax, waaye neuf jigéen ak 15 góor, semaine bu jot ngeen am doom. Ak ni wasin mettee, xam naa ñeme ngeen. Te pauvre buy wasin kenn du ko piqûre hippodrome, kenn du ko moom daal day tëdd rek un, deux, trois ba docteur yi di jëm di jëli ji ciseau yaak yëf ya. Boo ñëwee fekk na doom jaa ngay ñeex ñeexi. Da ngay gis sax borom xaalis sax buy wasin daf fay nekk naan, ñu naan ko puus, mu naan maa ngi puus, ñu ko mu naan maa ngi puus, oui, ñu naan ko waxal yaa latif. Borom xaalis yi noonu la ñuy wasine, mu naan oui yaa latif, oui, ñu ne ko ñu hippodrome la, mu naan non non, nañ xa nañ naa puus tuuti, bàyyi ma puus tuuti. Jëkkër gi nekk ci wetam naan ko bébé doucement puus, mu naan su ko defee docteur yi nekk fa, ñu ne hippodrome, ñu ne déedéet baaxul diine nee na hippodrome. Su ko defee ñu fay nekk sax di jël ay ciseaux di teppi, di dagg, di agrafer. Bu ñu paree ñaw la, doom ji di struggle, doom ji di struggle, doom ji di struggle, di struggle ba bu génnee sax du tala jooy, day génn rek daan ne ñii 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 ñii. Waaye pauvre yi buñ leen yóbboo un, deux, trois bala ñuy egg mën nañoo wasin ci seret bi. Ñoom dañuy egg, docteur bi da leen di tëral, bu jëlee kaye bi di leen laaj noo tudd, sa jëkkër, kañ nga ëmb, kañ nga nangam rek, loqati nañ doom ji. Ñoom un, deux, trois dañ koy buddi teg parce que miin nañu wasin, miin nañu wasin. Réglé leen ngeen bàyyi seen doom yi ngeen di jur. Dafa metti, lii neexatul. Bu ñu demee ba dëkk boo xam ne nii nag jigéen ñi ñooy jël ay gaal Californie, dafa c'est sérieux de. Kali nañ waxante dëgg nag, yaa ngi nii jàkkaarloog man, sol sa mbaxane bu weex nii, nga def jantal nii, set wecc nii, def sa New York nii, waaye yaa ngi seetaan lu rëy de Californie. Te yow yaay ministre de communication ci dëkk bi. Buñ demee ba dëkk bu mel ni Israël tey, paa yi di jël ay gaal, maire yi di jël ay gaal, góor ñi moom kasaalika ba ñu juddoo ba tey seen bu ñu leen nee profession ñu ne jël gaal dem Europe. Nañ waxante dëgg, buñ demee ba jigéen ñi di jël ay gaal, di yéeg ci ay gaal Californie dañuy dem, te xam nañ ni gaal yii 100% dee la, 1% mooy dugg. Gaal yi moom 100% dee, 1% mooy dugg. Gaal moom 100% dee, 1% dugg. Soo demee ba dugg sax da ngay nekk dof. Ñi jël gaal ñëpp a dof, ñëpp a dof. Ñi jël gaal ñoom ñëpp a dof. Ñu ngi nii toog di ma déglu, jëlkatu gaal yi ñëpp a dof. Bu guddi gi jotee dañuy gént jëndi naa leen wóoree biraara sux su xóori di tëb naan leen gudu jaago joo. Ñoom ñëpp a dof. Ñoom ñi jël gaal yi ñu ngi nii, ñu ngi nii di ma seetaan. Jëlkatu gaal ñi jaar ci gaal yi ñëpp a dof. Parce que Californie gaal Californie be man dug man xanaa xamoo boo duggoo sama TikTok bii, ba ma demee Gambie jël naa gaal bëccëgu ndare kàmb, gaal gi nekk diggante frontière u Gambie ak Sénégal. Waa ji ne ma ñaata, ma ni waa ji ñaata minutes, mu ne ma 30 minutes. Californie ci diggu dex lañ nekk, diggu dex, 30 minutes kese ci diggu dex Californie. Turu Yàlla bu ne tudd naa ko. Te gaal yi xale yi jël, gaal yi xale yi jël di dugg ci nu mu tudd, di dem Europe, gaal boobu la ñu jël, gaal bi di yëngatu ci dex bi Californie. Dama doon tudd Yàlla ba ni ñuy wàccee. Imagine nga yéeg ci gaal goo xam ne nii yow 11 jours ngay def wala 7 jours ci biir ndox mi, asamaan si kese ak géej gi ngay gis, lëndëm kurus. Nañ waxante dëgg. Mani jarul ngeen di siisu naan jël naa gaal te dofuma. Yow moomu yaay dof bu mag bi, ndax buñ nee dofi nga ni dofuma rek, yaay dof bu popp doppooral bi. Ñi jël gaal ñépp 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 dañoo dof. Ñi jël gaal ñépp bañ demee sax waruñu woon a liggéey, dañoo waroon a toog, ñu jëlal leen ay psychologue ñuy wax ak ñoom. Parce que jël gaal bitim réew, gaal du fa dem, avion moo fay dem. Jël gaal nekk ci gaal bu dee benn fan sax kazalika, mais 7 jours nga nekk ak ay nit di gis ñoo xam ne dañuy dalire naan dëmm laa, maa lekk diw, maa lekk nangam, nit dee ñu jël ko sànni ko ci géej gi. Yooyu yëpp ngay gis, naka ngay nekkee nit? Ñu dem nag ba jigéen ñoo koy def, ak jigéen ni mu ragalee woon. Taal bu amee jigéen du taal, sàcc bu amee jigéen du sàcc, dajji bitig bu amee jigéen du dajji. Jigéen ñi dañoo mës a ragal. Tey bu ñu demee ba jigéen ñi bu ñu gisee gaal yabu ci yéeg ci toog, xam ne lii mën naa ci dee, ñu préféré ne dee moo leen gënal dund. Xam nga ne lii dëkk bi jaxasoo na, nañ waxante dëgg nag. Waaye yéen talu leen dara, yéen lu leen dal baax na. Yéen pauvre yi, xam nga lu ngeen tal?
Ouzin Keita góor jigéen la, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, Djiby Dramé góor jigéen la. Yéen daal yéen a ngi tal nit ñi ak seen dund yeeg seen vie. Jéemu leen lijjanti seen bopp ni ngeen amee xaalis, jéemu leen lijjanti seen bopp ni ngeen tekkee, jéemu leen lijjanti seen bopp ni ngeen lijjantee gouvernement bi, ñu jël alal ji nga xam ne am ngeen ko, ñu delloo ko ci dëkk bi, dimbali population bi, parce que 17 millions personnes ngeen, bariwu leen. Defe naa nag 59 millions ngeen, parce que ñi amul këyit ñoo bari. 59 millions ngeen, ñi amul këyit ñoo bari ak ñi ñu déclaré wul ak ñi ñu wasin ci wanaki. Mais tey heure bi da ngeen waroon a fekk ngeen taxaw, ngeen focus ci seen bopp, focus ci liggéey seen dëkk, ñu defaral leen, respecté leen. Mais kenn talu leen. Gouvernement bi mënuñu leen dimbali, ndax suñu ñëwee ñu ngi leen fekk ci TikTok yi, ñu ngi leen fekk ci Facebook yi, ngeen di lijjanti vie wu jàmbur yi, te yéen seeni vie baaxul, te yéen amagu leen dara, yéen a ngi toll ci wut, mënu leen fexe ba am dara. Ëllëg ngeen dem wuti ji, ngeen topp ñi nga xam ne am nañ ba pare, ngeen topp ñi nga xam ne yor nañu ba pare. Xoola tey ku mel ni Maam Ndiaye Savon, yor teraangaam, góorgóorlu ba am teraangaam, tey amul benn borom alal gu ko topp di ko coow, amul benn borom alal gu ko sonal, amul kenn ku dëkk Fann Résidence wala Mamel ku topp naan Maam Ndiaye Savon di ko tas, di ko xas, di ko saaga. Pauvre yi dong ñoo ko topp naan Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, am Maam Ndiaye, indil Maam Ndiaye, am Maam Ndiaye, indil Maam Ndiaye. Te yow yaa ngi pauvre, amagoo dara, te kii lijjanti na ba am, doo dem wuti ji. Nañ waxante dëgg, dëkk bi metti na torop torop torop, te nee naa la day gën di metti Californie. Xale yi dañuy judd ci seen biiru yaay rek, xoola jël sarbet bañ leen sàngee ak ànd ba, ñu ne leen fu ngeen jëm, ñu ne Europe, di daw, ñu leen di dàq ci tali yi, xale yi di yuuxu. Xam nga bu njëkkoon xale yi bu ñu leen wasinee dañ naan ñee ñee. Léegi dinañ dem ba Israël, ku wasin xale bi bu juddoo danaan Espagne, Italie, Europe, gaal, gaal. Di nga de waxoon naa la dina ñëw de, dina ñëw. Nee naa ñu naan ko lu muy wax, mu naan gaal, gaal. Xale yi dañuy judd sax indaale GPS, parce que amatul dara lu ne ca dëkk ba, dëkk ba amul dara. Yow Athia Wele, procureur ki mu war a njëkk a woo mooy yow. Yow Athia Wele, Athia Wele, yow fu affaire riiri ubbi yii tollu yaa ko fa yóbbee. Yow yaa jàngal xale yu ubbi, yaa jàngal xale yu yuus, yaa leeral xale yi ban yoon nga mën a jaar pour nekk ubbi, yaa leeral xale yi ban yoon nga mën a jaar pour nekk yuus. Xale yi bu ñuy dem di wër sax fan la ñu war a nekk jee yuus, yow yaa leen di wax ne leen association yi fii la ak fii. Yow Athia Wele, yow yaay toog, yow Athia Wele. Waxuma nag Athia Wele bi way dañoo nuroo rek, mooy Athia Wele bi naan mbi woo mbi miri woori nari keccaado ko miri bimbam kori mi nari keccaade mi woni bimbili woni ngari keccaade ko miri bimbam kori debbo tigina kettaado mi debbo gingiri woori mene keccaado. King Athia Wele boobu maquillage woon mel ni Ouzin Keita, waxuma boobu. Athia Wele bii ci bopp ko korong bi ak xeesal bu xëm bi, dégg naa démb dëkk baa ngi doon yëngu ndax procureur bu Kër Massar moo la convoqué. Yow yaa jàngal xale yu ubbi, yaa leen jàngal yoos, yaa leen jàngal caga, yaa leen jàngal góor jigéen, yaa leen jàngal lépp, ndax yow yaa leen ne bureau góor jigéen yi Jamil Bangoura moo ko yor. Yow yaa leen ne bureau góor jigéen yi Jaaju Juuf moo ko yor. Yow yaa leen ne soo duggee ci website bi nga xam ne boo fa duggee mën ngaa nekk góor jigéen, yaa ko won xale yi. Yow Athia Wele, yow yaa won xale yi ne leen website nangam ak groupe WhatsApp, yow yaa génne groupe WhatsApp yi, yow yaa génne website yi, yow yaa génne Google bi, yow yaa wane association yi fi mu ne, yow yaa wane président ba nu mu tudd, yow yaa wane Jamil Bangoura, yow yaa wane nu mu tudd Jaaju Juuf. Yow yaa jàngal xale yu ubbi, yaa jàngal xale yu yoos. Drapeau bi yow mi yaa ko génne, gay parade bi bés bi muy am yaa ko won xale yi, yaa leen ne juin la. Yéen ñi nekk ci live bi yépp, lii ma fi wax kan moo leen ko xamal? Bu ngeen naa fekkul lii ma fi wax kan moo leen ko xamal yéen? Ndax yii ma fi tudd da ngeen ko xamoon? Commentaire leen yéen ñi nekk ci live bi, lii ma fi wax, couleuru drapeau góor jigéen yi, kan moo leen ko jàngal? Athia Wele lépp mooma.
Moo leen wax verte bi li muy signifié. Man moom lim ci xam sax man xaw ma ko ci. Man tey boo ma ne woon drapeau bi 10 couleur yëpp lu muy signifié, xaw ma 12. Boo ma ne woon ñaata couleur la, du ma la ko wax. Boo ma ne woon lan lay signifié, barke alxuraanu karim, mënu ma la koo wax. Waaye accaa lépp la wóolu, lépp la këru. Day tëdd di nelaw sax di la wax couleur bu verte bi li muy signifié. Day tëdd di nelaw naan la Jaaji Juuf, day tëdd di nelaw naan la Jamil Bangoura. Accaa lakkale nga, accaa lëjle nga, accaa fitnale nga. Léegi nag sa mission accomplie na. Bu njëkkoon paa yi lañ doon jàpp. Léegi nag yow comme que yàq nga xale yi, siwal affaire góor jigéen ci seen bopp yi ba xale yi léegi 14 ans ñoom la ñuy jàpp. Yow sa mission accomplie na. Yow yaay promouvoir bu mag bi ci seen ci bi ci Israël. Yow tey Israël bu ñu xamee yëfi góor jigéen yépp yow la. Xaalis biñ lay fay nga di leen liggéeyal. Yow bu dëkk bi xiifee doo wax. Suñu dëkk bi xale yi di jaar ci xale bii ñu dóor tey muy jigéen mu jël gaal ñu dóor ko, su doon xeex droit de l'homme moo la dimbali rek ak xeex dëgg. Kon tey def nga vidéo nga ne jigéen kenn du ko dóor. Tey war nga taxaw nga ne jigéen kenn du ko dóor. Waaye tey kenn du la dégg. Su jigéen ñiy dee kenn du la dégg. Su hôpital yi fee lakkee kenn du la dégg. Su population bi jël gaal kenn du la dégg. Su étudiants yi dee kenn du la dégg. Yow daal foog sa nawle yi siif, foog ñu tudd sa nawle yi rek nga jug pokoleeru, jël sa kaala kaala sa bopp bi mel ni bëy bu ñuy àjji ngénteem nii, toog jàkkaarlu ñi ñeeg sa ŋaami wàcc yooyu. Booy wax sa gémmiñ gi di cémbe, sa bëñu poosé yi di cémbe, nga mel ni ku log bulet bu tàng di wax di def yëfi ñàkk fayda. Mere naa nag waa Njaañeen. Yéen waa Njaañeen mere naa leen. Yéen waa Ngëyeen mere naa leen. Yéen waa Njóobeen mere naa leen.
Nga xam ne ku mënoon nekk ci sama place itam loolu ngay def, c'est-à-dire dem ci yoon. Saisir naa le patron du commissariat central.
Lii.
Dakar, mu di le commissaire El Hadji Cheikh Dramé, mu boole ma ak ki topp Mu di le commissaire Bara Sankhare, patron de la sûreté urbaine.
Xool leen gi kanam.
Ce dernier boole ma Inspecteur yàgg.
Doom jaa ngi.
Comme que bi ma alerté presse bi, alerté njaboot gi, alerté police, Yàlla dogal na xale bi feeñal nañ ko fii ci booru mausolée Seydina Limamou. Il est normal que ñu téye ko fii di ko entendre pour xam ce qui s'est réellement passé. Waaw, inspecteur Yade qui est chargé du dossier mu ngi nekk en cours d'audition ak xale bi, te xale bi déjà dafa xaw a mel ni sax ku lucide, joxe na cinq Version ak lu topp.
Mooy dafa màndi.
Dama doon def jógi nga, dama fanaan sama benn kër xarit ak dama doon dem feek dem faa. Ñu ngi koy auditionné, une petite fille de rien du tout, à peine 18 ans, paree guñu, mu ngay tiit di lappi lappi ndax mosul dugg police. Waaye yow qui est chargé des relations publiques de la police, doo ànd ak sa sago ba xam résultat audition bi lu muy joxe. Au lieu de ça, le lieutenant Ndiassé Dioum, avec une précipitation suspecte, dem ci rajo yi yàq sama der, yàq deru xale bi, yàq deru famille bi, naan y a pas eu d'enlèvement. Fan la déggee enlèvement? Sama plainte ngi nii ci commissaire Bara Sankhare. Y a le petit plus petit mot enlèvement. Dama ne ma fille a disparu.
Xoolal bakken bi.
Mu ne y a pas eu d'enlèvement, xale bi dafa demoon fanaan ci benn auberge ak faram.
Te xool leen vidéo bi, dafa fàttee takk ba ñu poosé suuf bi. Xam nga ba ñu poosé daa am kaw ak suuf. Ba ñu suuf bi la fàttee takk, moo tax gémmiñ gi di cémbe. Ba ñu poosé kaw bi rek la takk, gémmiñ gi di cémbe nii. Xoola.
Avec une précipitation qui frise la haine. Lieutenant boobu nag amel na ma àq ba fi àq mën a yem pour un dossier qui était en cours de traitement te pareegul, ndax xale bi affaire bi metti na ko ba mu yégee ne lii la waa ji wax, mu ngay jooy, nee na dee sax. Je prends à témoin toute l'opinion publique internationale que lu mënti dal sama doom, le lieutenant Ndiassé Dioum, chargé des relations publiques de la police, il en portera la responsabilité morale devant Dieu et devant les hommes, ndax blessé na sama doom, traumatisé na ko à vie, parce que ëllëg elle doit fonder une famille comme tout le monde. Mu taxaw tey ci rajo yi, moom le chargé des relations publiques avec la police, dal di ne kii Dara dalu ko. Dégg nga, dafa fanaan ci benn auberge ak faram. Tooñ na ma ba fu tooñ Yàlla yëpp. Dem naa nag léegi ci kilifaam, le commissaire Bara Sankaré, boole naa ko waaw.
Waaye yéen waaruwu leen ci vidéo bii.
Man Mame Makhtar.
May ma tëjal sa gémmiñ gi ngay mel ni seku noonu naan maam Matar Gueye ak maam Mati Gueye ak accaawele kii kanamam gi mel ni lu ñu fa teg daw. Yéen waaruwu leen ci góor gi. Gis nga li may wax ci naafiq ak hypocrite. Yow doomu jàmbur yi ngay jël di leen plainte, doomu jàmbur yi ngay jël di citer seen tur yi, doomu jàmbur yi ngay jël naan da nga yor seen liste, ñooñu xanaa amuñu ndey, amuñu baay. Moom nee na doomam ji dañ koo perturbé, famille bi yàqu na, këram jaxasoo na. Ah, kon yow daal sa famille ñoom ñooy kumba am ndey. Ñeneen doomu sénégalais yi, du ma ne sax Israël, mais ma wax Sénégal ndax yëfi leer. Ñeneen doomu sénégalais yi ñoom ay kumba amul ndey lañ. Yow sa doom moo baax, yeneen doomu sénégalais yi ñoom duñu doom yu baax. Yow daal sa doom moom la police ne ñu ngi ko jàpp ci kër xale yu góor yi, nga taxaw naan xale bi, yow nee nga yow wax nga ba dugal sa bopp, nee nga xale bi lucidul. Sa doom moo njëkk a volé, sa doom moo njëkk a suus, sa doom a njëkk a ballon. Keroog bañ ko jàppee kenn xamul fa lu xale bi wax. Xale bi nee na mi nga woon ci appartement ba, ne mi nga woon cité Djily Mbaye, ne mi nga woon cité Mixta. Taxaw ne la: "Papa, j'étais pas enlevé, j'étais avec mes garçons." Nga ne ko ñaata garçon? Mu ne la trois. Nii nga def ngay insister, xale bi ne la: "Non, c'était pas trois, c'était quatre." Ngay wax, xale bi naan la: "Ma main, voici ma main, un voici un, deux voici deux." Yow tey sa doom taxaw toroxal la toroxal bii. Li ma la ne, képp koo xam ne yaa ngi toog di toroxal doomu aadama yi, bés dina ñëw Yàlla toroxal la. Toroxal gi ngay toroxal doomu jàmbur yi, ñooñu am ndey am baay, seeni ndey yi ak seen baay yi amuñu fit bi nga am, ñemewuñu Yàlla ni nga ñemee Yàlla, amuñu kàddu ni nga amee kàddu, soxoruñu ni nga soxoree. Moo tax seeni parents yi juguñu, génnuñu. Mais yow mi nga xam ne yaa am fit, yaa capable, yaa ñeme ba mel ni lëg daaru mbay, yaa génn naan commissaire Ndiassé Juma, commissaire Ndiassé Ndiaye. Yow sa doom moo fi def lu kenn mësta def le 14 février, Saint-Valentin. Barke alxuraanu karim, loolu mësta am. Saint-Valentin, xale bi def mini jupe. Dinaa ko génnewaat. Mini jupe la xale bi def, tudd ci ngës ak yéeli guddi yi mel ni brochette chinois yi. Sa doom jaagar jaagar dem ca góor ña, fanaan fa 4 fan. Nga woo ko, xale bi wuyu siwu la. Nga woowaat ko, xale bi wuyu siwu la. Mujj gi xale bi fay téléphone am, ndax daa nekkoon ci ay affaire am, daa nekkoon ci ay affaire am. Ne la: "Papa, ne m'emmerde pas, on est en train de borom borom meeween." Ñii seex nopp yi, ñii seex bopp bi, ñii seex tuñ yi, ñii seex bakken bi. Ndax xale bi bakkenam war naa mën a rëy, ndax ku xool sa bakken bi xam ne xale bi daa am bakken. Xale bi nekk fa def lu ko neex, tëdd fa 5 fan, nga génn ne on a enlevé mon enfant. Ndekete kenn enlevé wul sa enfant. Sa enfant moo taxaw ci àddina bépp toog. Sa enfant daan nees man maa demoon ci kër góor ña. Xale bee demoon ci kër góor ña di fa ndaataa tëllëx, di fa mu laay cegin. Ba mu ñëwee feebarul, ba mu ñëwee kiiwul, xanaa xëy na daa ñëw indaale bébé. Nga jël ko, xam xaw ma noo def bébé bi nag. Loolu tamit commissaire bi war na la koo mën a laaj, ndax xam nga ne ku ñeenti góor séq 14 février Saint-Valentin ba le 19 février, le 14 xale bi sax daa mën a encaisser 14, 15, 16, 17, 18 ba 19. Sa doom dëbb dëkk bi ba mel ni talaatay ndeer. Vidéo baa ngi fii, fàtte xaju fi. Nga taxaw lëjal doomu jàmbur yi, nga taxaw naan sañu famille bi yàqu na, suñu deru famille bi yàqu na, suñu xeet wi yàqu na, tooñ nañ xale bi, xale bi dafa traumatisé wu. Ah, doomu jàmbur yi ngay tooñ, doomu jàmbur yi ngay xas, doomu jàmbur yi nga lëjal, doomu jàmbur yi nga topp, topp leen ba mel ni darmandara indo. Ñooñu xanaa amuñu ndey, amuñu baay? Du lii la ñuy wax ci hypocrite bi am Sénégal. Yow daal boo nekkee doomu nit ku baax, wala nga nekk doomi boroomi nombal tànk, wala nga nekk doomi kilifa, kenn du la tudd. Mais soo nekkee doomi baadoola, wala nga nekk doomu banlieue, wala sa ndey amul daraja, sa baay amul daraja, nga nekk doomu pauvre, lu la neex def. Pour lan? Lu la neex lañ lay def, xas la, wax la lu ñaaw. Ñii nga topp ñëpp di leen tudd ay doomi pauvre lañ. Tuddoo benn doomi milliardaire. Te xam nga ni milliardaires yi am nañu ay doomi góor jigéen, am nañu doomi caga.
Musoo tudd milliardaire ne doomam góor jigéen la, parce que xam nga ne boo tuddee doomu milliardaire fii, wala doomi borom alal bu dëkk Fann Résidence, wala doomi borom alal bu dëkk Mamel wala Almadi, nga ne góor jigéen la wala cagala, ndayam ak baayam dinañ jël avocat te dinañ la poursuivre justice, dañ lay tëj. Waaye yow da ngay fekk doomu ñi nga xam ne seen yaay cere lay jaay, ñii seen yaay ndambe, ñii seen yaay ay café lay jaay, ñii seen yaay tànganaa wala jaaykatu jën, nga taxaw dem tudd ñooñu nga xam ne bu lu ñu nar a jëlee avocat baa ñu topp la ko, dañ koy demee ngénte wala ñu demee ko luñ ko lekkee. Yow ci ñooñu nga nekk. Yow xam nga ni procureur yow mii la war a woo. Waaye nag jàpp nañ nag bëy bi nag xala da ngeen doon jàpp góor jigéen, jàpp ngeen dofi góor jigéen yi, yéen a jàpp ba jàpp Ouzin Keita, lépp lu nëbbu woon dina feeñ. Problème yaa ngi soog a démarré. Yéen a jàpp, yéen góor jigéenu nit ñi ngeen waroon a jàpp, waaye bu ngeen jàppee dofu góor jigéen koo xam ne laajaguñ ko sax mu wax, dangaa mës a gis lii. Di jàpp ba jàpp dofi góor jigéen yi, di jàpp ba jàpp dofu góor jigéen yi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne leen damaa sida. Ñeneen ñi sax dañ leen yóbbu testé leen, ñen lundi la ñuy xaar résultat yi. Kii daa yegg si rek ne ma sida, ma sida, maa ngi nii, ma sida, ma sida. Ku la doon tëjee mu ne âge kañ la la gëj a tëjee mu ne 2024. Xam nga ni kii dawul saala yaay ndiir, yéen ñëpp lay siwal. Yow xamoon nga ni ba Ouzin tëmbee rek di nga tëmb, ndax yow dof yi ñoo la ñor. Yow ba nga defee sa association dugaloo ci kenn. 10 000 problème nga jël def ko secrétaire, jël Pawlish Mbaye def ko vice président, jël Serigne Bada def ko trésorier, Ouzin Keita nga def ko bàjjanu gox ci biir Jamra. Yow àndoog ko am valeur, àndoog ko am personnalité, àndoog ko am dignité, àndoog ay nit, àndoog ñu licite. Yow dofi ñu alku ñi, ñi kacakay ni sulaar yi, tuxkatu yàmbaa yeeg ñi wéradi rek nga jël. Sa gàcce gu rëy gi kenn mësu ko am biir Sénégal. Macky Sall amu ko, Abdou Diouf amu ko, Senghor amu ko, Laye Wade amu ko, opposant yi sax amuñu ko. Yow yaa toog diggu Sénégal, àddina bépp toog. Premier ministre, ministre de l'intérieur, man maa ngi juum sax, ministre de l'intérieur lu ndaw la. Premier ministre, président moo wax bind décret bi jox ko premier ministre. Bi président bi di dem assemblée na bi mu premier ministre di dem assemblée nationale, président daf ko ne dafa am lu ma la bëgg a yóbbante. Premier ministre ne ko loo ma bëgg a yóbbante? Mu ne ko paa bi ci ŋaam yu wàcc yi mel ni kawas gu ñu dugal ci laalo ba génne ko, kooku laa bëgg soo demee nga toroxalal ma ko. Xam nga Jomaay nitu kersa la, Sonko nag dafa dëggu. Dama ne ba mu ñëwee ñëpp taxaw, ñu foog ne lu na lay wax, mu ne borom ŋaam yu wàcc yeeg ku torox kooku. Dégg nga li la premier ministre wax, nee na borom ŋaam yu wàcc yi ku torox kooku, dof boobu la la woowee, koo xam ne tekkiwul dara, kooku di wax naan yor naa liste, yor naa liste, yor naa liste, ah, di def lu ñaaw loo xam ne rafetul. Dégg nga lim la wax, mu ne li la xew ci dëkk bi ñaaw na. Mu ne ñu wax mu naan dafa soxla ay garde corps. Yow kay nee nga Yàlla ngay xeexal, looy doy garde corps? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon garde corps. Seexul Xadim Ahmadou Bamba dafa amoon garde corps. Maam Limaamu Laay dafa amoon garde corps. Maam Baye Niass dafa amoon garde corps. Maam Boukounta Ndiassane dafa amoon garde corps. Alaaji Basiiru Jaañ Sëriñ Ndakaaru mi nga xam ne sax moo nekkoon Sëriñ Ndakaaru biir Sénégal, sa nijaay dafa amoon garde corps. Ablaye Matar Diop mu dut Diop Moussé dafa am garde corps. Ibrahima Diop sa maam Sëriñ Ndakaaru dafa amoon garde corps. Yow foo toj ba ñu war laa jox ay garde corps? Yow xanaa bu ñu la joxee ay garde corps, bu guddi gi jotee nga ñëw naan leen wokkal leen ma. Yow ku la joxoon garde corps yi, bu guddi gi jotee nga woo leen ni leen kaay leen, ñii toog nga naan leen sex leen weenu gauche bi, ñii naan sex leen weenu droite bi, ndax wuyu nga màggetum ubbi nga.
Sëñ Pape, sëñ Pape.
Ah waaw.
Yoog Athia Wele seen problème lan la?
Du lu ndaw.
Lu xew lan? Parce que man damay gis Athia Wele mayoo ko jàmm Sénégal waa Israël yëpp may nga leen jàmm.
Dafa lakk. Dafa lakk.
Mais Athia Wele daal parfois nga laal ko 2 mois ñëwaat 6 mois.
Dafa lakkale. Xam nga
Est-ce que léegi mën nañu xam réellement sa diggante ak Athia Wele, qu'est-ce que s'est passé réellement?
xam nga daf may tooñ. Daf ma tooñ.
Waaw, ñu ngi lay déglu. Lu xew?
Daf maa tooñ. Fatmata, give me one water. Daf maa tooñ ndax dafa toog ci télé, nit ñi di ko laaj question, mu taxaw daan ne waaw, man gars yi man rek lañu ragal, ñemewuñ ma. Pape Mbaye mooy kooku xeesal te def teinture bi.
Foog ne duma ko seetaan, ñu indil ma ko. Ma ne ko nag yaa ma déclaré guerre, man dooma boole ci sa guerre bi.
Ah ok, dala mës a tudd.
Daf ma yow tamit ba pare di reetaan naan waaw, xam nga Pape Mbaye nangam ak nangam ki nekk Amérique te defoon tentre bi na waaw.
Ah bon? Ah.
Yow kii ba ma ko sàjjalee Dubaay, mbokkam yee ma woo, njaañee na ma woo, lébu yëpp, lébu yëpp a ma woo.
Non, bu dee moo la tudd moom moo la tooñ.
Moo ma njëkk a tudd. Loolu ñi yàgg ñi yàgg Ñi yàgg ci sinaab bi xam nañ li ma wax.
Mais nag xeexu njaago nag day jeex nag.
Maa ngi moom sama guerre ak moom sinaab la woon de. Boobu TikTok amul.
Loolu kañ la woon?
Yéen yow kakali yéen ay xale ngeen fekke.
Jamonoy 88 bi ngay wax ak yooyu.
Sinaab Yéen ñi nekk ci live bi te nekk sinaab, est-ce que mës ngeen fekkee fu may guerre ak Acaawele?
Boobu daf fekk Acaabele.
Sinaab laa doon guerre ak moom.
Kon de guerre ngeen. Man de loolu daanu ma ko seetaan, gis ma bo aw ma sinap boobu.
Sinaab laa woon. Yow tamit kii ma tëggal ko Bercy bu mel ni maa ko tudde woon la Vaskiri.
Ñoom ñun boobu ñun si Facebook ba di xeex.
Maa ko tudde woon la Vaskiri. Xam nga fromage bi nag bi takk jaaro yi. Gis nga fromage Gis nga fromage la Vaskiri yi, nag bi takk nag nag Californie.
Loolu ba la. Yàlla xam na ni mosuma seetaan loolu.
Fromage Vaskiri yi, fromage Vaskiri yi, nag bi takk jaaro yi, moom laa ko tudde woon.
Mais seen guerre bi daa yàgg nag, mais moom comme baissé na le bras, est-ce que boobu ba léegi mu ngi lay tudd?
Déedéet, guerru njaago laay guerre ak moom.
Mais tuddatu la kay.
Parce que Kali kii dafa ñàkk fayda. Kii dafa amul benn fulla amul.
Léegi la paix, la paix.
Dama ne Kali.
May ko loolu, may ko loolu.
Kali, ñun ku ne xam na ni Sénégal suñuy rakk ñoo fa ne, suñuy frère ñoo fa ne ak suñuy sœur. Man mii tey lu ma xas-xas sénégalais yi taxul ma bañ leen. Du ma yëkkati lu ñaaw mukk di leen ko yéene. Dinaa leen xas nag comme niñ may xasee, waaye yéenewuma leen lu ñaaw. Xam nga ni yow mii yàgg ngaa gis fu sénégalais amee problème ma dimbali la, mais kii dafa am problème boo xam ne moom moo koy yokk biir Sénégal. Kaliphone, suñu nee dëkk bii dañuy xeex lu ñaaw, moom day ñëw di wane lu ñaaw loolu. Te ba mu commencé di def lu ñaaw, di wane loolu ba tey, lépp lu ñaaw loo xam ne dañ ko fa daan xeex dafa gën a yokk. Kaliphone, nañ waxante dëgg, kii moom mooy promouvoir lu ñaaw ci biir dëkk ba, ndax mooy toog naan drapeau nangam ak nangam, mooy toog naan Jaaju Juuf, yoosam yu yàgg yi lay wode yoosi Jaaju Juuf, Jamil Bangoura. Kaliphone, tey dëkk bu mel ni Sénégal, nit ñi pauvre, amuñu dara, xale yu jigéen ñi di jël gaal yi, xale bu jigéen bii jël gaal tey ba ñu dóor ko ba yaramam bi dagg tey jii. Kii tey buñ ko nee am na groupe WhatsApp boo xam ne ay lesbiennes ñoo fa nekk di maye xaalis, kooku du dem bokk ca groupe lesbiennes ya. Xale yu góor yi di jël gaal di dem, suñ leen nee am na groupe boo xam ne ni ay góor jigéen a fa ne, groupe WhatsApp, du dem kii ko, du dem bokk ca. Tey yow mën nga ne man duma ci dem, waaye am na ñoo xam ne buñ ko gisee dañ ciy dem, ndax sénégalais yi ñu ci bari seen bopp yi amul ndox. Te pauvreté Kaliphone li mu mën a pousser nit mu def ko du. Barki démb maa ngi lay dégg nga ne ñi nekk Europe dañ koy def parce que dañ ko bëgg, seen plaisir la, waaye Afrique ñi koy def alal alal leen ci dugal. Dëkk boo xam ne nag amuñu éducation de base, ba pare tàmm affaire sexe, soo suñu yorul xaalis tey jii, am koo xam ne day taxaw naan leen site bi boo fa duggee fa la nangami ne, site bii foo fa duggee, groupe WhatsApp bi fa la nangami ne, dañuy dem. Moo waral mu bari tey lii catastrophe la Kaliphone. Buñ demee bay jàpp ay xale yu am 14 ans Kaliphone, lii catastrophe la. Ku tiitul war ngaa mën a tiit nag, nañ waxante dëgg. Bu njëkkoon dañ naan ay xale yu am 18 ans wala sax 20 ans wala 22 ans, mais 14 ans Kaliphone, nañ waxante dëgg. Te ñu jàpp, ña ñu jàppul ñoo ko ëpp, ñi ñu jàpp ñi des ñoo ëpp. Kii boo gisee gouvernement bi jug pour toroxal ko, boo gisee gouvernement bi jug pour tëggal ko Bercy, parce que dafay yàq société bi, du nit ku baax ci société. Société da ngay tànn ñan la ñu war a dékk micro ak ñi war a wax. Moom nag télé yi kenn nawlootu ko, rajo yi kenn nawlootu ko. Léegi dem na ba ci TikTok, doroge yi ñiy doroge ak di naan sàngara ak tux yàmba, foofu lay dem yéeg di wax ak caga ji, ci ñooñu lay dem di wax, ci nawle mi wuyu bee band bi, kooba bee baraajo bi, saay-saay bi. Yow xam nga ni ba nga ma bàkkee jël vidéo ba ñu naan la kan, nga naan Pape Mbaye borom tentre bi, borom xeesal bu timpi tàmp bi. Lii de la ma woowee Kaliphone, timpi tàmp. Nee na damaa timpi tàmp. Te man nga xam ne jamono ya may xees, xale yu jigéen ñi dañ ma daan woo naan ma Mbaye looy diwoo. Man sama teint boobu daa musa am, mu ne ma borom xeesal bu timpi tàmp bi. Kii daf ma yëpp yow. Lii de la ma wooyee woon, borom xeesal bu timpi tàmp bi. Te man sa musuma cere, Sama yaram bi yëpp weex tàll rafet. Fu ma tourné nit ñi naan teewu mbaaye bi, teewu mbaaye bi. Mu tudde ma borom xeesal bu timp tàmp bi. Xamoon nga ni dinaa la sàjjal yow maak yow ba ëllëg yombal xiyaam bu ñu waree jéggi siraat, ñu jàkkaarloo malaaka yi géewal ñu, ñu sàjjante. Nga jël élan, ma jël élan. Su ma paree ci xuloo bi ma dugg àjjana bala ñu malaaka yi jiital la yóbbu la safara, ndax ku la xool ak sa kanam gu xam gii xam ne ñu ngi lay lakk te dara xewagul. Waaye yow bala ngay dugg safara dinaa la siifal ci diggu yombal xiyaam, écarté samay tànk. Malaaka yi ne ma mbaaya, ma ne leen may leen ma ma sàjjal ko. Ñu defal ma conférence de presse, ma wax la ay bal ba pare ànd ak uurul ay nii, ñu jiital ma dugal ma àjjana. Yow nag nga ànd ak seytaane mu jiital la dugal la safara. Wuyu bee bandi bee gajangeer gi. Ñàkk nga fayda, ñàkk nga classe, ñàkk nga personnalité, ñàkk nga dignité, bokk fu baax, sa yaay baax, sa baay baax, sa maam baax, sa famille baax, waaye nga ñëw gën a yées ci seen famille. Doo wax lu am fulla, doo wax lu am fayda, ñàkk classe te xam lépp ba ci fii nga taxaw nga ne yor nga liste. Turu Pape Cheikh Diallo ngi ci. Yaa ko fi waxoon, yaa ne Pape Cheikh Diallo dafa bokk ci liste bi. Nga toog ci télé bi ñu naan la li xew, nga ni Pape Cheikh Diallo moo ma bett. Man musuma xalaat ni Pape Cheikh Diallo te na nga ne woon dangaa yor liste. Bërki démb fii lañ teg sa vidéo, ñu ne la ndax da nga am liste, nga ne amuma liste, stratégie la. Yaa ko fi wax, vidéo yaa ngi nii, nga ne yoroo liste, stratégie la pour booy xeex. Parce que da nga ko daan def Senghor mu lay jox xaalis, nga di ko def Abdou Diouf mu lay jox xaalis, nga di ko def Ablaye Wade mu lay jox xaalis. Boo jugee tiital Macky Sall mu yërëm la. Macky sax moo la gën a bandi. Macky nandite la, xam na ne yoroo liste waaye dalaa yërëm, ndax yow ku jàkkaarloo sa kanam geeg sa ñaami wàcc yii, sa bopp bi mel ni beñe belaa. Macky bu la xoolee danaan paa bi daa sonn, amul lu mu lekk ndax liggéeyul, xëyul, gontuwul. Macky jox la xaalis. Nga ñëw nag ci ñaari xale yu Ousseynou ak Assane. Yaa ñëw ci Tom ak Jéeri, fekk Tom ak Jéeri nga ne da nga leen di santaas. Tom ak Jéeri taxaw diggu Assemblée nationale, toroxal la fa ba nga mel ni mbootu minti ñang ma demoon gaaya. Li la Tom def dootoo ko defati. Yow la ñu toroxal ci diggu, yow la ñu toroxal ci diggu Assemblée nationale, premier ministre toroxal la, député yëpp àndandoo di yuuxu di tàccu, rapatapatap tiggi, rapatapatap tiggi, rapatapatap tiggi, rapatapatap tiggi. Barke alxuraanu karim. Rapatapatap tiggi rapat, gouverneur yi ñëpp kontaan, député Assemblée nationale yi di kontaan, nit ñi di yuuxu. Ñu na premier ministre daan ne maa ngi woowi léegi sécurité yi ñu jóge fa. Nga génn toog ci télé yi naan waaw, su ma dara dalee, su ma dara dalee Ousmane Sonko la. Yow kan moo la soxlaa laal biir Sénégal? Yow Sénégal kan moo lay rey ak sa bàkkaar yu bari? Yow kay Sénégal dañ lay bàyyi ngay souffrance, di souffrir, di souffrir, di souffrir. Fi ne boo toogee mel ni keccax gumal faw def sa kaala gu weex. Sénégal ku la soxlaa laal, ku lay rey, yooyu bàkkaar yu bari, sa kanam gu xëm googu nga xam ne ñu ngi lay lakk di la préparer, nga taxaw naan pour buñ ma reyee. Ku lay rey? Yow ubbi bëggul, yuus bëggul, lele jandi bëggul, kooba bëggul, baraajoo bëggul, sàcc yi agressé bëgguñu, ñiy dajji kër yi bëgguñu, ñiy roob nit ñi bëgguñu, agresseur bëggul. Nga ne buñ la reyee ba ñu jëlee sécurité ba tey da nga gis ku la dóor. Importance ngay may sa bopp, waaye amoo benn importance ci réew mi. Xam nga lu ñu lay xoolee? Màggetum dof bu stressé rek